Waxoon naa la la ca maam si da koy donn, waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru junne. Maam Yusufa Gueye, sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom. Wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye, dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye, rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye, li mu mën ci wàllu faj, bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan. Yow woo ko ci numéro téléphone bii, bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07. Mën nga ko woo appel normal, mën nga ko woo appel WhatsApp.
Ñëw na indil gorom lekk pour bégal gorom, ndax jëkkëram takkaat na ko, fekk na fa wujju peccor goom, mu ne ko dugal nuy sa wujju peccor go. Ça va chérie, noo def, yaa ngi si jàmm, du dëgg? Soo paree booy xuloog moom eggale nga xuloog ma, mais sa goro nga sagal. Sagaloo sa bopp, ñàkkoo fayda, wàccewoo sa bopp ak ñàkkoo personnalité. Sa goro nga jox wàccuwaayam. Yaa ngi dégg? Tey goro ma ngi noonu, mere na ko, mi ngi nii bëgg a dem tabaski ji. Il faut mu def li ko gorom wax pour mu dem tabaski ji. Bu ne damaa bëgg a dem def ko, c'est trop tard, c'est trop tard. Li nga nangu woon rek, li nga bañoon rek nga
Parce que tëjee sa micro Milina, jëlaatal parole, loo wax?
Xam nga mère bi dafa dugg concentré wu ci mbir mu goro bi. Mbir mi du goro, wujju peccorgo la bu jotee ak wujju peccorgoom. Tey jii dofuñu gën a jàppuñu, même bu doon mbirum goro, kenn du digal nit. Xanaa dof dëgg bu doog a sëy, xale bu doog a juddu di dem sëy, tax bu noonam dajeeg moom ne ko boo demee sa goro dee ko koŋ wala di ko def naka sudul noonu, doo ko dem di ko wéy. Parce que fii ku la ne defal nii sa goro, mu ngi tey gorom di ko nax, di ko jox tàngal, di ko jox mu lekk, di ko jox mu naan. Parce que ki la jural jëkkër mu lay jox xeetu neex-neex bu ne, yow kooku da nga koy respecté, ñaanal ko guddi fan ak weer. Mais tey jii fi ma waxee, man dama bëgg nit ñi déggee ma fa. Genre tey goro bi nu mu doon doxalee, xale bi ci boppam dafay rus. Xam nga ci kaw lan mooy xale bu jigéen bi ñëw na, wujju peccer go bi ci biir kër gi la dëkkoon ak moom ak wujju peccer, ñoom ñaari wujju peccer go bi ci biir kër gi lañ nekkoon di defante, di reyante. Goro baa nga fa woon di teg bët, jubóole musul am, taaj musul am, réunion de famille musul am. Ba tey kooku ñu jëlee ko fa ci sëyam, te wujju peccer go bee tax sëy ba tas, mu jóg foofu dem ñibbi këram. Àddina di dox ba sëyam ba rafetaat. Wala daara du noonu nga ko waxee woon? Àddina di dem ba sëy ba rafetaat. Xale bu jigéen bi munoon na ne jëkkëram, parce que fii nañ waxante dëgg, des fois am na sëy ni muy neexee, boo toogee sa ruxu kenn du la sonal. Mais xale bu jigéen bi munoon na déglu ay waxu waa këram wala déglu ay waxu non sens ba toog tabaski. Ku ne sax ku ne xam na ni yàpp tabaski dafa ne nga rey sa xar, dugal ko sa biir frigo, nga toog sa jëkkër saa yu wàccee ngeen lakk ko, di def ay lakku ngoonal. Mais defu ko, dafa defar ba mu baax, parce que kooku bëgg na jàmm. Ñëw ba ci li nga xamante ni moom mooy kër gorom, indil ko gorom, ñëw nuyoo, nuyu waa kër gi, dugg ci biir apa saal ba, xaw ma néeg ba, toog ak gorom. Gorom bu bëggoon lu rafet dëgg-dëgg, Mame Bassine, quoi qu'on puisse dire, nañu waxante dëgg, donte goro la, yaayu jëkkër la, moom mooy defar. Defar bu ko taxoon a jug dëgg-dëgg, mère boobu, waxuma goro yëpp de, mère boobu bu ko defar taxoon a jug dëgg-dëgg, diw de kontaan naa, li nga ma indil de neex na ma, waaye balaa mu doon gën a neex mooy sa nawle bii nga nekkal ci biir kër gi, ma woo ko comme tey bésu baalante ak la, ngeen baalante ak ama Mbassine, ngeen baalante ak joxante loxo, ngeen ka foore. Xaaral ma woo ko mu ñëw. Bu kooku ñëwee nga ne ko diw, mu ne ko ah sarak ji tey de moo ma indi teraanga bii, tey nag bésu baalante ak la, dama bëggoon lépp lu fu xewoon ci avant ngeen fàtte ko te ngeen def ko, ndax seen jëkkër yi ñoo bokk ndey ak baay, kenn mënu leen a xaajal. Kon yéen ñii da ngeen war a bokk ndey ak baay, yéen ñaari jabar yi, du dëgg daaro? Ngeen ka fooree te bu ngeen bëgg ngeen lu ma neex, bëgg lu neex seen jëkkër yi, da ngeen di booloo doon tey. Waaye diw ñëw rek nga ne ko diw jógal, joxal jox kii loxo, ak kooku lim la mënti def ci àddina. Nañu waxante dëgg. Gis nga ku nekk looy wax na fekk mu nga gëm ko sa biir xol, que ça soit devant le public, que ça soit en privé. Mais nit li ngay digle wala di ko def na fekk nga gëm ko dëgg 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 dëgg. Ci nekk na ko natt ci boppam. Maire bi am na rafetal bi mu doon def, bu rafetal boobu bu ko wax na xale bu jigéen bi, xale bu jigéen bi du ci teg baat, day jóg.
Mais ci kaw mu teg leen ñoom ñaar. Mais jóg rek kii indil la dara, nga ñëw kooku toog, nga ne ko diw dama bëgg nga jóg jox kii la, parce que loolu waxante woon nañ ko. Foofu laay waxee, je généralise pas. Foofu laay waxee parce que dañ ko wax. Maire bi ak wujju peccorgo bu mag bi waxtaanee woon nañ ko, xam nañu xale bi bu ñëwee buñ ko waxee loolu du ko nangu. Maire bi xale bi du doon ñëw rek mu bu max ko ak ay boolam mu dem, parce que doomam di da ciy gis dina am lu xew ci diggante moom ak doomam, mais dañ koy jaarale ci wujju peccorgo bi. D'une autre part tamit, parce que man je si ñaari côté yépp laay laal. Xale bu jigéen mi mënoon na accepter, bu accepter tamit jóg jox kooku loxo toog, bu toogee ba xale bu jigéen bi jóg mu ne ko yaay li ma def nii, li ma def nii ginnaaw Yàlla ak yeneen bi sa jëmm jee tax, waaye mënoon naa gën a rafet nga toog teg ko, parce que daf li jot a xew suñu diggante du baalante ak rek moo koy faj, parce que kii lu ne def na ma ko ci digg kër gi, ngeen ciy teg sa bët, keneen ak keneen di ci teg bëtam. Waaye nit ki du jóg def terangam ak li mu jot a daj ci biir kër gi, ngeen def ko fa lu ne lu ne weng, wujju peccer gom bi def ko fa, mu ñëw ba jouru nan la tudd tabaski biiru baalante ak nga ne ko jóg du jógal nga jox kii loxo, bu bañ nga ne ko jëlaatal say bagage dem. Kon mère bi da koo préparé woon, nañ waxante dëgg. Bu dul dëgg rek wax leen ma du dëgg.
Du dëgg Milina, Milina du dëgg. Tëjal sa micro ma ñëw. Li nga wax xam nga tax du dëgg?
Allo.
Xam nga lu tax li nga wax du dëgg?
Maaleykum salaam.
Milina, xam nga lu tax li nga wax du dëgg? Parce que tu peux pas avoir le beurre et l'argent du beurre. Mënoo bëgg lii bëgg lee. Benn cause bi nga njëkk a wax, défendre cause boobu mooy danga ne bu mu nekk naa fekk bu mu def lu nekkul ci xolam, ndax moo goro bi lu ñu waxtaane la. Suñ ko waxtaanee ba pare ma ñëw bu ne ma nuyu ko, dama koy nuyu. Boo nekkee sama goro, waxtaana la ku la neex lu la neex, waxtaana la ku la neex lu la neex, lalal ma ndigg sërëx, defal lu la neex. En tout cas sa doom laay sëyal te cëru yaay laa la jox. Yaa ngi dégg li ma la wax? Cëru yaay bi ma la jox moo tax ma dem togg sama ndab ngir neexal sama sëy, andil la ko pour nga lekk ko mu res la ak jàmm ngir sama njabooti ëllëg, ndax sama jëkkër laa ko defal. Benn nee nga ma jugal ma nuyoo, lu ma sama wareef la, dama ko war a def. Su ma ko deful tamit damay toog rëcc ko comme ni ko gel bi rëccoo nii. Kon amul sens nga di ko def. Mën ngaa defante ku la neex, mais sa goro bu ne la jugal nga nuyu kii, dangaa war a jug nuyu ko, ndax xalaatoo sa yaay bi la jur ne la jugal nga nuyu kii, nga ne nuyuwuma ko, duma ko def yaay. Loolu doom ju ko def yaa tardel sa bopp sa yoon. Kon sa goro bu la waxee jugal nga nuyu kii, danga ko war a nuyu. Milina dafa wax fii waxaat fee, mënoon na koo nuyu ba pare ne ko yaay dama
Non, non, waxuma fee waxaat fee de, da nga doon julli. Non, non, déggoo, da nga doon julli.
Julli ma, maa ngi toog di ñaan.
Non, non, mais li may wax yow déjà xale yi nee nañu yaa ngi wax di dëgg te déggoo Soumboulou. Waaw, xale yi nee nañu comprendre loo li ma wax de.
Acca, maa ngi lay déglu, waxaatal ba xam yow.
Waaw, dama ni.
Waaw.
Waa kay, comprendre loo fu ma waxee Soumboulou, dama bëgg nga déglu ma.
Li nga waxoon moom nga waxaat.
Non, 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 li ma waxoon dama ci yokkaat leneen, mais dama ni.
Waaw.
Dama ni lu ma wax dama ci yokkaat leneen. Soumboulou, fa nga déglu ma xel te bañ ma dégloo xol. Gis nga Soumboulou, li ci Soumboulou du ci Milina, lu ci Mame Bassine du ci Daaro. Nit ku nekk sa xol la sonal, nit ku nekk sa xol la sonal. La Soumboulou di gis ni lii futilité la, mu jël ko dëxëñ ko ba mu ron wanaasu ko naan ndoxam. Milina gis na ni loolu problème bu mag la. Ku ci nekk ak ni sa xol mel, ku ci nekk ak ni nga gis-gisee, gis-gis yu ute moo tax ñu waa déglu ma rek, gis-gis yu ute moo tax ñun ñëpp, waa déglu ma, gis-gis yu ute moo tax ñun ñëpp ku ci nekk nga taal sa live, kii bu gisee lii, kii gis lee, kii gis lii, du dëgg.
Waxal li nga waxoon.
Xale bu jigéen bi, dama ne maire bi bu doon defar dëgg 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 moo ko taxoon na jóg. Xale bu jigéen bi dañ koo takk ci farata Yàlla ak sunna Muhammad, mu ñëw di sëy si kër gi. Histoire bu nekk am na, goro bi musul leen a jéem a jubóole.
Modou, yow ñëpp ak may boole yow sa message bu ñëwaatee naa la bloqué de. Ku pare ñu dund, kenn parewu fi. Ah, demal toog waaye eggalil mil naa.
Mu ne lan la wax?
Ñii lay bind, ñii naan ko Modou may ñu suñu jàmm, mu naan ku pare ma takk ko, ku pare ñu am relation bu sérieux, naan billahi.
Soumboulou wuyul ñi nee nañu nekkoo en action.
Eggalil, maa ngi lay déglu de, pourtant fi may ñëwaat foofu laa ñëwaat bi ba tey, eggalil.
Ak orange.
Xale
12 000 lay jar, ma chérie, 12 000.
Ñi ci ñu ngi lay woo wala?
Man kay ñu indi fee peut-être.
Mame Bassine, tëjal sa micro ngir Yàlla ata.
Ma tëj.
Xale bu jigéen bi dafa nekkoon ci biir kër gi, te biir kër googu la goro bi nekk. Soumboulou, xam nga li ngay fàtte ni xeex bi du tey bi mu indee bool bi, avant la bi mu dëkkee ci kër gi, goro bi dëkk fa. Waa déglu ma rek, goro bi dëkk fa, bu jub keccer go bi dëkk fa, ku ne dëkk fa, coow di fa yàgg am, jote di fa yàgg am, maire bi musul intervenir. Man côté boobu laay waxee, intervention musul am. Gis nga des fois wax.
Dinaa leen fajal seen sox. Modou bu bindaatee fii maa koy bloqué nii yéen seen kanam, yéen ñëpp seen xol yi sedd. Eggale Modou, yow bindaatal rek.
Est-ce que yaa ngi comprendre? Intervention musul am, maire bi musu see dox jàmm, ndax coow la ci buntu ci biir kër ga la commencé.
Waaw.
Coow la ci biir kër ga la commencé. Coow di am, wujju peccargo bu mag beeg wujju peccargo bu ndaw bi di jote, ñuy jote ba coow am.
Nii da ngay gaaw.
Ba sëy ku jigéen ka tas fa, mu dem seen kër toog di xaar Yàlla. Yàlla ñëwaat ba Yàlla def ni jëkkëram doyalul ci moom, dem seetuwaat.
Waaw.
Jëkkëram jëli ko. Bu ko jëkkëram jëlee, muy wutal ko appartement bi mu nekk. Bu ko neexoon mu toog biir këram rey xaram, bu jëkkëram di ñibbi wala jëkkëram di dem ziyaari yaayam, mu jox ko benn tànk ne ko joxaaleel ma sa yaay. Bu koy maire bi di loo si waatee, bu boobaa gàcc bi du doy, du gudd. Mais dafa préféré togg ba mu yekk, defar ba mu baax. Kon kooku bëgg na sëy, bëgg na jëkkëram, nañu waxante dëgg te Yàlla tax. Mu defar ba mu baax, gàddu ay boolam, def terangam, ñëw pour indil ko goro. Ñëw ba ci biir kër gi, nuyoo, salaamaaleykum, na ngeen def, nuyoo, ñëw fekk ci goro bi.
Waaw.
Goro bi bu ñëwee ba accueillir xale bu jigéen bi, mu teg ay boolam, da ko naan diw, man ma naan ko diw, li nga ma indil teraanga bi de kontaan naa, waaye balaa mu ma doon gën a neex, mais ci kaw mu woo ku nekk séparé ma, balaa mu ma doon gën a neex, yow ak sa diw, yow ak sa mag bi nga xamante ni moom nga fekk ci yéen ñaar yéen a nekk ci biir kër gi, balaa mu doon gën a neex, balaa mu doon gën a neex yéen ñaar ngeen juboo.
Da ngay gaaw.
Su ma sañoon ngeen juboo, bu ngeen juboowee kër gi day neex. Yow seen ñaari jëkkër yi ñoo bokk ndey ak baay, kenn mënu leen xaajale. Kon yéen da ngeen mën a war mel ni lem ak suukar. Dama bëgg nga bàyyi ma woo ki nga xamante ni, waa déglu ma, dama bëgg nga bàyyi ma woo ki nga xamante ni moom mooy sa wujju peccorgo, mu ñëw. Kooku ñëw, nga ne ko diwkat sa rakk ji lii la def, dafa ñëwoon indil ma lii nga xamante ni moom mooy teraanga bi, te teraanga bi kat daf ma neex, mais su ma sañoon tey yéen ñaar nii ngeen mel nii neexuma, te man maay seen goro, man maay seen lii, dama bëgg yéen ñaar ngeen juboo. Bu boobaa bu la neexee nga ne ani ku ci gën a ndaw sax, di yow yaa ci gën a ndaw, jógal jël sa loxo jox ki nga xamante ni moom mooy sa mag.
Mimi, may ma foofu ma wax la.
Bu boobaa ñu d'accord.
Wareefu goro bi ngay wax, gis nga goro du man goro bu ndaw maa koy jàngal wareefam. Gis nga goro, xaaral ma wax la.
Waa mais bul kon bul jàngal njëkki bu ndaw bi waree fa.
An kay déglu ma ma expliqué la, tëjal sa micro ma wax la. Gis nga goro sama yaayu jëkkër, du man maa lay jàngal sa wareef. Yow yaa jur say njaboot ba ma tànn ci kenn sëy ak moom. Du man maa lay jox éduqué, du man maa lay éduqué, du man maa lay wax lii nga war a def ak lee nga war a def. Xoolal sa xel, li la dal nga def ko. Man maa xaaral ma wax la benn affaire.
Goro bi bëggul xale bi.
Muñ weesuwul. Am naa fa problème. Diw moo ko andi, sama peccorgo la. Yàlla dimbali na ma, ma dem ñibbi suñu kër. Sama jëkkër liggéeyam baax na, takkaat na ma. Ñëwaat naa ci biir kër gi di fa sëy. Ñëwaat naa ci biir kër gi di fa sëy. Yàlla moo ma dimbali. Gis nga Yàlla mi la dimbali, même sa goro bu la lalalee ndigg sërëx ak sa peccorgo, yow boo ñëwee wakkiirlul ci Yàlla ak respect. Ay doomu aadama nga fa fekk. Balaa sa goro di la wax nuyool sax, waroon ngaa nuyoo, parce que doomu aadama nga fa fekk ba kooku fayu la. Looy lijjanti nga lijjanti ko. Benn beneen bi si topp mooy sa goro ne la jugal nga nuyu kii, nga ne man duma ko nuyu. Loolu du signe de respect, loolu laa la wax. Ndax sa yaay bi la jur su la waxee jugal nga nuyu kii, da ngay jug nga nuyu ko par la force. Kon sa goro su la waxee jugal nga nuyu kii, nuyu woo ko, yow manqué woo respect sa goro, sa jëkkër nga manqué de respect benn. Ba pare sa goro ne la yëkkati sa ndab nga dem, loolu la lay wax par la force, danaan la yëkkati sa ndab nga dem. Ndax doomam yi du leen wax defal lii te duñ ko def. Doom sax boo ne ko defal lii te defoo ko nga ba ko. Ma sama goro, nañ waxante dëgg nag, nañ waxante dëgg. Sukk du la tee yóbbu say om. Foowuma parce que foonuma la, neewuma la lii, neewuma la lee. Damaa ñëw sama goro li mu def la war a def. Xëy na sama ñëw bi bett na ko. Su ma ñëwee toog dina ne ma gis na ne nuyu ma sama njëkk sama peccorgo bi. Sama goro dina ne ma su kii Sumbulu jógal nga nuyu kee. Du doon man sax ndax man duma def loolu. Dina ne xale bi, goro bi dina ne xale bi jógal nga dem nuyu kee. Man lu ma jot a joteeg yow sax rus naa sama goro toog sax ma tëb la ne loolu duma la nuyu.
Déjà
Soumboulou, yaay sax balaa jubale dina woo ay doomam ci ruxu, wax ak ku wax, wax ak ku ne.
Déedéet, déedéet. Man sama yaay danaa ma loo mën a am di ma ko defal tant que respecté woo sa mag yi nga bokkal ndey ak baay, bugguma. Bu ma jote woon ak Daara wala ma jotee ak Milina, ci sa kanam la may toroxalee. Sama yaay man bu ma jotee ak yow Milina, ci sa kanam la may toroxalee. Ba suba man damay ragal jotee ak yow ci kanamam. Suba damay ragal a tooñ Milina parce que daf may toroxal ci kanamu Milina. Te duma waaj, te duma woo naa ma jubóol ak Milina wala kii kaay ñu waxtaan ak yow, déedéet. Surtout nag nga andi sa añ bett sa goro, ñëw nga nuyu woo diw, dina la jugal nga nuyu ko. Su ko waxul sax day nekk naa féq, ndax day mel ne moo leen jaxase wala dara lu mu mën a plan ci sa ginnaaw.
Soumboulou, ci kaw, mais ci kaw, mais ci kaw.
Wala taala axlam, dama ne lu mu mën a plan ci sa ginnaaw leeru la. Xam nga yow lu la leer, ñëw nga andi sa añ, nee na la jugal nga nuyu diw, jugal nga nuyu ko.
Soumboulou, xel yemul nag. Kii nee na Soumboulou sa yaay du yaayu ñëpp te xel yemul.
Dëgg la, dëgg la, sa yaay du yaayu ñëpp, sa xel matul, dëgg la, d'accord naa. Mais dama ne duma ko def, duma ko def. Ça va, alhamdulilah, duma ko def, duma ko def.
Daara, da nga tëj sa micro. Daara, tëji woo sa micro de.
Est-ce que du ngeen changé thème bi tam?
Ubbi leen seen.